Tout le monde, Karim Gueye la, Karim Xrum Xaax. Yow mi seetaan, man mi wax ak yow, looy wax Jomaay? Looy wax Jomaay mooy émission bu bees tax bu leen indil fii ci CNN Africa 7. Fépp fu waay nekk dañ la fa fekk. Lan ngay am une fois par semaine? Looy wax Jomaay. Moo xam ci maire yi, yow miy jaay jën, looy wax Jomaay? Yow mi yor sa portable di xool, yow mi uude, lan ngay wax Jomaay? Ku nekk ak foo mën a nekk dañ ko fa fekk. Mu nekk yóbbante bu askan wi di yóbbante président Jomaay mu jot ci kàddu yi mooy looy wax Jomaay ak CNN Africa 7. Ki koy présenté mooy Abdou Karim Gueye Xrum Xaax fii ci CNN une fois par semaine. Salaamaaleykum.
Ay waay, Sénégal dikk leen, Sénégal génn leen. Karim Xrum Xax am na liggéey. Gars yi, bu leen fàtte ne Karim Xrum Xax nekkoon na fi rappeur, di rap, di rap, di rap, di rap, di rap ba mu yàgg rap bi doxatul. Karim Xrum Xax nekk activiste. Karim Xrum Xax nekk na activiste, nekk na activiste ba mu yàgg activiste doxatul. Léegi nag Karim Xrum Xax animateur la. Léegi nag Karim Xrum Xax am na liggéey. Karim Xrum Xax animateur la. Mais Karim, benn problème rek laa am ak yow mooy ah Karim, sa émission bi nan nga ko mën a tuddee? Looy wax Jomaay? Lan mooy looy wax Jomaay, Karim? Karim, du ut inspiration tuuti wala nga wooma sax man ma jox la benn tur boo xam ne boo ko waxee sénégalais yi dinañ ko mën a dégg. Mais lan mooy looy wax Jomaay? Émission bi boo waxee looy wax Jomaay, Jomaay dem ba nguuram jeex, loo koy tuddee? Dangay wax looy wax Sonko. Non Karim, vraiment vraiment Karim, tur bi moom daanu nga si moom, wax dëgg Yàlla nag. Mais Karim nag yaa yee de. Waaw, fi mu toll nii nekk activiste doxatul de. Waaw, parce que li waral doxatul mooy jamonoy Macky Sall, boo nekkee activiste boo wootee gars yi dañuy génn, parce que instant yooyu sénégalais yi dañoo doyaloon ci Macky. Jamono yooyu moom boo nekkee activiste moom boo génnee gars yi génn, buñ la jàppee gars yi kaas. Mais jamono jii ñu toll nekk activiste sax garaawul, mais comme nga bëgg a opposé wu ak nguur gi fi nekk nii, ah xam naa da nga natt kaa bi nag, nga xool affaire bi ba mu leer na la ne gars yi la doon support, gars yi la doon dooleel, gars yi la doon flow, gars yi la doon kii, ñoom ñëpp déjà désabonné wu nañ ci yow wala désarmé nañ la. Léegi nag da nga nekk yow seul, boo wootee kaay leen ñu génn, yow kese yaa génn. Boo fi wootee xeex, yow kese yaa xeex. Buñ la jàppee kenn du mars, kenn du génn, kenn du xuloo. Bi nga nattee lii yëpp ba mu daje nag, xam naa nga ne bàyyi ma dem nekk journaliste wala ma nekk animateur, bu ko defee ma def sama émission looy wax Jomaay. Mais looy wax Jomaay moom du wax looy wax Jomaay, émission bi nag ci daanu. Mais nag nii la quoi, parce que parfois da ngay lire jeu bi. Léegi fenn nga juumee, fi nga njëkk a juumee mooy sa ginnaaw bi nga nekkee activiste ba réew mi tegu ci nguur gu bees, da nga teel a opposé wu, da ngaa juum, topp nga gaay seen waxi ba dugg ci opposé wu ñoo xam ne fii ak 2050 seen vision fa la jëm. Buñ fa eggee rek ñu jublu ci leneen incha allahu rabbi. Mais ñoo xam ne vision 2050 la ñu am, tegal ko sénégalais yi, sénégalais yi ànd ceeg ñoom. Yow 8 mois xaw ma 2 mois nga commencé bëgg a opposé wu ak ñooñu jëmale fu kenn xamul, di toog ci télé yeeg ci rajo yi di wax. Kooku genre victe kii nu mu tuddati, activiste boobu day metti, day metti, parce que di nga dem a dem a dem ba boo waxtee nit ñi duñ yëg ne wax nga, parce que dañuy mujjee ignorer la. Léegi nag bi nga xoolee ba xam ne daanu nga moom, jum nga. Léegi nga dem ne au lieu que nga da nga rëy pour baalu ak sénégalais pour rectifier sa erreur, mais nga dem nekk animateur. Baax na de, waaw, góorgóorlu rek. Nee na nañ xam ne Karim léegi am na xëy. Ah, Karim am na xëy, te nga xam ne te nga dama lay yab nag. Gis nga jigéen buy sëy dañ koy yab, mais yow tamit dama lay yab. Boo demee da nga toog Karim, na nga muñ Karim, loolu fa menti metti, tooga, réew mi neexul te am nga liggéey, jàppal ci sa liggéey bii moo gën di nekk fii di ne da ngay activiste nga boo xam ne da ngay xëy di def ay contretemps. Bu réew mi ne fii moo baax nga ne foofu baaxul. Jàppal ci sa liggéey bii Karim, dama lay conseil. Te nag nga xam ne animateur bokkul ak ki nga xamante ne ni invité la.
Bu njëkkoon invité nga nekkoon, dañ la daan invité ngay wax lu la neex, mais boo nekkee animateur moom moomoo kàddu gi. Li nga moom mooy ngay recadrer wala ngay laaj ay question wala yu demee noonu, mais ki nga invité moom kàddoom, du yow yaa koy orienté ci li mu war a wax wala li nga bëgg mu wax ko. Il faut nga bàyyi si xel. Xam naa di nga invité nit xuloo moom si plateau, parce que yow man naka nga mën a nekkee, naka nga mën a animer émission, man loolu ak sa température bi nga yor, yow nooy mën a animer ak nit dina wax loo xam ne yow ànduloo ci, au lieu que nga fàtte ne yow animateur nga, mais da ngay jàpp ne comme moom invité nga, comme moom da ngay xuloo moom, da ngay xuloo ci loolu du dem. Wala nag bu fekkee bëgg nga koo nekk fii ngay jaaree soppeeku ba faaw, mooy nga soppi sa jikko, mooy nga changer sa xol bi, mooy nga wàccee sa température. Nit soo àndul ak moom sax ci ay gis-gis, nga nangoo débat ak moom, te débat bi am niveau, mais respectante, respecté ñi lay seetaan tamit teg si. Dama lay jàngal, maa la njëkk si métier bi. Man du ma animateur sax, du ma journaliste, mais youtubeur la quoi. Dama yor sama chaîne YouTube di lii, mais au moins vidéo yi may def dina ma jàngal benn expérience boo xam ne su ma doon def émission dinaa xam nu ma siy toogee, dinaa xam ni may comporté woo. Yow nag mosoo ko, yow da nga daan dem ñu lay invité ngay wax loola neex. Bii yoon yaay invité waate, kon da ngay wàccee sa xol bi. Bu dee li nit ki di wax ànduloo ci, yow nekkul yow yaa fa war a toog pour kii xuloog moom wala teg teggi, déedéet. Voilà, wala nga demaat def formation. Non, da ngaa waroon dem doo lii moom genre métier yi balaa ñu koy def loo nit dañ la war a defal formation wala ñu testé la xool seen niveau. Karim, yow maa ngi soog a gis foo ne da ngay animé, musuma laa gis ngay animé, peut-être daan nga ko def te yéeguma ko. Nga tëb tëb rek tey farax lay ñëw dugg ci làng gi. Ah, lii moo tax yow affaire animation yi dañ ko war a xool. Ameth Ndoye fii la nekkoon animateur ba mu yàgg mu jóge ci bàyyi ko fi dem activiste. Moom yow nga jóge ci activiste dem ci animateur, da ngeen di juyoo nag. Moom animateur la nekkoon, mënoon naa toog ca lam nekkoon, mu jigi-jigi jàpp ne activiste bi daa dox fa mu mujjee, gis nga ko ci kaso la jóge, kaso la mujjee. Xam naa ba mu génnee ba léegi dégguma ko wax. Yow it yaa ngi nii, activiste bi neexul nga ne xaama dem làmb animation bi baax na, animation bi daal jàpp ci. Te nag sa tur bi nga changé ko, looy wax Jomaay du inspiration boobu baaxul. Lan mooy looy wax Jomaay? Bu doon waa koñ bi ñoo nekk président, looy wax waa koñ ba nga ñuy wax xanaa? Ah mais Karim, looy wax waaye looy wax Jomaay du wax. Bu Sonko ñëwee incha allah, looy wax Sonko 2029 loo ñuy wax? Émission bi du tudd, maanaam durant 5 ans bii bu jeexee émission bi nan la war a tudd? Looy wax Sonko? Ah, xam naa ci kanam te di nga wax fi looy wax Moussa. Ma xam naa dinaa nekk président incha allah fa nii di ñëw bu soobee Yàlla. Bu ma nekkee président, looy wax Moussa? Loolu moom boo koy wax may dissoudre sa émission. Émission bi laay damay def, damay bind décret dissoudre sa émission. Dootu am ba noonu, du ma fi toog di du ma fi nekk président nga def yor sa émission di ko tuddee ay looy wax Moussa. Lan mooy loolu? Lan mooy looy wax Diomaye? Ah, góorgóorlu te nga jàpp ci métier bi nag, jàpp ci métier mi, métier la ñu xam ne sénégalais na xam ne enfin Karim am na liggéey. C'est ça quoi, parce que ñun lii lañ doon réclamer mooy Karim, il faut aller travailler, parce que suñu maam Abdoulaye Wade waxoon na ko, il faut travailler, toujours travailler, encore travailler, beaucoup travailler. Mais toi, yow lu nga doon liggéey ñun xamuñu ko. Yow da nga doon wër ci plateau yi di wax rek, wàcc ci mbedd mi di xuloo rek, ñu lay jàpp di tëj ak tijji. Léegi nag am na liggéey, léegi animateur la, mais changé tur bi. Loolu conseil la bu la jox, changé tur bi. Looy wax Jomaay loolu du émission de, émission bi doxul de. Looy wax Jomaay loolu du wax.
Di ñaanal opposition bu bees bi. Opposition bu bees bi. Di
Ah, kon tàmbali nañ.
Di leen ñaanal, di ñaanal opposition bu bees bi. Nañu opposé. Tali bi yaatu na. Recromosel yaa ngi fi, liif yaa ngi fi, këram yaa ngi fi, barricade yaa ngi fi. Ñu leen di ñaanal ñu dund lool ci jàmm ak salaam. Yaa na Yàlla def.
Waaw, vraiment c'était un plaisir, Tafa, da nga mën a.
Xadim Samb, santaat naa la, gërëm naa la. Kaddu gi nga wax Isma Diom nekk na kaddu gu rafet. Dégg naa lool it bi ma ko gisee démb ci ndaje Touba bi. Moom it mu di as gor, waaye yow it yaa si yaay gor, yaay as gor. Te kaddu gi nga wax, ah, kenn ku ne waroon na ko déglu nag, ndax àdduna dafa gàtt te it jarul ñaaw. Waaye daal Yaakaar naa sa audio bi war na yaatu bu baax a baax a baax, nit ñi delloo si seen xel te xam ne it ñi doon baax démb ak barki démb ba tey ñu ngi koy def. Voilà, ñu si def nag, ah, xëy na war nañ leen jàngalaat rek àdduna, waaye kàddu gi daal rafetlu naa ko lool. Jërëjëf, jërëjëf Xaadim, góor dëgg nga.
Wa sallallahu taala ala sayyidina.
Secret Cheikh Sidil Muxtaar, ñaan Yàlla Cheikh Sidil Muxtaar Ibnu Cheikh Mouhamadul Amin. Ñu ngi toog ak sëtam Cheikh Abdoul Aziz Mbacké, borom fas nga xam ne da ko donnee ci ay maamam, di fas gu baax ci néew kattan ak ngóora. Cheikh Abdoul Aziz, ana fa sunu fas gi?
Waaw, bisimilah sëñ buur. Waaw, fas gii de day fas goo xam ne dañ koo jëlee woon sunu maam Cheikh Sidil Muxtaar. Dafa amoon genn góor gu ñëwoon ca Mbàkke Kajoor doon ko jàmbat ci dawatu néew kàttan. Fas la goo xam ne nag dafa bokkoon ci kàggu yi Sëñ Baara yoo xam dafa jóge woon ci sirul masoon. Waaye giñ naa ci Yàlla, képp koo xam ne nga am jafe-jafe néew kàttan, moo xam ne ngay sëy di gaaw di yegg mbaa sàkkat delluwaat, waxtu woo ko takkee takk léegi gis léegi la. Ndax fas gi nag leen rek a koy toj mooy toog ci gën, waaye képp ko am jafe-jafe néew kàttan, waxtu woo takkee fas gi da nga tàqali ko loolu bu faw, ndax day gàllaaj goo xam ne gàllaaj gu yéeme, ndax gàllaaju jat la. Comme mu ne la biirun baarun sax saqin mujj bu xaaf jana fa jana fa. Xeeti baat yooyu, ndax gàllaaju fas day gàllaaj goo xam da ngay takk léegi gis léegi. Ndax ñaareel ba sax dañuy wax ni nit bu ko takkee tëw a yegg di ànd ak soxnaam, waxtu wu demee ba tëw a yegg sax dañ koy sart mu tekki ngir mën a yegg. Fas gi nag ak moo xaatim bee ànd. Waaye mboolem koo xam ne am nga jafe-jafe néew kàttan ak at yoo mën a am rek, waxtu woo ko takkee da nga tàqali ko néew kàttan ba faw. Day fas goo xam nag sunu maam Cheikh Sidil Muxtaar moo ñu ko joxoon.
Muy lu waay donnu def lay ruus. Cheikh Sidi Muxtaar, juróom-ñaareelu xalifa Cheikhul Khadim, jàmbaar ja, ñaan ko Yàlla bi. Kon yow mee seetaan, wooteel ci numéro bi, commandé ci fas gi, ak fu mën a nekk ci àdduna dana la fa fekk ngir faj say aajo ci néew kàttan ci biir néegu sëy.
Am Sidi Lamin Baara moo sañ a fab tampamub.
Waaw, di leen wax ne nag maa ngi ànd ak Serigne Abdou Aziz Mbacke, di ñaankat boobu nga xam ne macha Allah lépp lu jëm ci wàllu ngóora Yàlla may na ko ci tawfeex boo xam ne ku ci am jafe-jafe rek boo jokkoo ak Serigne Abdou Aziz, bu soobee Yàlla sa aajo dina faju. Numéro téléphone bi moo nekk noonu ci suuf, mais tamit day ñaan, day listixaar. Kon nag jokkoo leen ak Serigne Abdou Aziz.